Mbokk juddi, mbokki talibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, fii ci Touba Daaru Karim am na xàll wu ñuy woowee Sancaan ya. Sancaan ya ña fa dëkkee di jamono ji di néew di doole yoo xam ni am nañ jafe-jafe yi fu nu dëkk, ñoo fa nekk, nekk fàggu seenu njaboot. Sancaan yooyu le jamono ji suuf sa nemmeeku nañ fa coow. Li ko waral moo di ke leen fa indi di Baye Alla. Baye Alla moomile, li ñu nangu ci ay kàddu moo di suuf soosule moo ko moom, jëndut fu tollook 64 pàkk. Ba mu demee ba soxla ay pàkkam, ñu daal cay teg loxo, daan ni ko fii waa kër Sëriñ Masamba ñoo ko moom. Yéegal wàccal, mu dem ba néew doole ca mbir moomile, mu xam ni aw na yoonu ñàkk pàkkam yooyu le. Moom Baye Alla, ku ñu naan Mut Ja moo ko jaayoon pàkk yooyu le. Baye Alla dal ni naa jël pàkk yi may ko néew di doole yi nga xam ni amuñu fu nu dëkk ak seenu njaboot. Mu dal di koy defee noonu yi, jël pàkk yi maye ko te laaju ci dara. Ñu daal di cay dëkkee, ñu bare bari ñëw andi seeni nekk ak seenu njaboot, tàmbale dëkk weer bu teg. Waaye nag coow daal di judduwaat ca suuf soosule. Alxamis ci ngoon am ñu fa ñëw bokk ci njabootuk Sëriñ Masamba di xamal ña fa dëkk ni fii ngeen dëkk waru leen fee dëkk, naka noonu itam ki leen ko jox moomu ko. Loolu itam naqari lool ña nga xam ni ñoo fa dëkkee, àgg ci ba naan leen fii ñu dëkk ak sunu njaboot amul kenn ku nu fi mën a jëlee, ndax sunu fi jógee amuñu fu nu jëm. Baye Alla mi leen fi indi la ñu teewluy kàddoo.
Man mu ja damaa jaay 64 pàkk. Ku ñuy wax Wéy su Mbàkke jóge fële ànd ak ay bandi xaw may taalube, ñëw sempi borne ya sànni. Boobaak léegi mat na 5 at. Biñ demee ba di ci bëgg a wax, ñu ne sëñ Moustapha mooy baayam. Nun sëñ Moustapha, nun am nañu kersak di wax ak doomam, ndax bu fekkente woon ni sunu kër yeenu dëkkee noonu sëñ Moustapha da koo soxla, nun dañ ko koy jox. Léegi nag bi nu muñee ba nga xam ne Yàlla dogal na sëñ Moustapha wàcc na ab liggéey, ma dem ci sëñ Maam Mor wax ko ko, mu ne lenn Daaru Karim di dugg ci sama loxo, waaye bis bu duggee sama loxo dinaa ci waxtaan ak ki ma fiy teg. Yàlla dogal bi nga xamee ni dégg nga dugg na loxoom, ñu dem kër yooyu nga xam ne moom lañu woy si nangoon, ñu recensé ko ba mu yegg, ñu yëkkati ko jox ca chef du village bi, mu war koo jox ñeneen. Léegi nag loolu man laa mënta muñ, ndax man ba ma amee 10 at ak léegi nit mësta nangu sama alal. Léegi nag loolu ma woo ay nit, xam ne su ma leen ko joxee benn par benn di leen ko tabaxloo, du ma jot samay pàkk. Ma woo ko ñenn ñi, ma may leen, ñenn ñi ma laaj leen ay 10 000 ba pàkk yi jeex tàkk, nit ñi dëkk ci biir. Léegi nag ñu jaay sëñ Massamba sunu maam, tax ñu bëgg a dégg nga lor, teg ma woyu, teg ma kii, te man maa ngi ci sama 70 at. Gendarmerie mësta am ci man yoon, police mësta am man ci amu yoon aw yoon. Loolu mooy li nga xam ne lii dégg nga moo ma naqari. Léegi nag jëkk nañ ñoo woo ni léegi képp koo xam ne kii jox nañ la kër te mu nekk ci borne yi, nañ ko fa ba. Képp ku nekk ci mbedd yi nañ ko ci génne bañ natt loolu ba pare. Ginnaaw bi ñoom kilifa yi ñu géndaat ca loola. Léegi nag pàcc yii maa ko moom, ba ma ko commencé joxe ak léegi weer la ak 2 fan. Tey lañ fii doog a ñëw. Xam nañ ni pàcc yoo xam ne moomoo ko du su ko joxe 14 fan képp te borom teewu foo ko ma laa nga joxe ko weer ak 10 fan. Léegi nag doole lañ ma bëgg a jaay, te loolu l'islam d'accord ci, yoonu tubaab d'accord ci. Loolu moom mooy li nga xam ne lii moo tax ñu woo la, bëgg dégg nga réew mépp jot ci. Waaw, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, wasalaam.
Maanaam lii daal coowal suuf la. Coow li nag boobu ba léegi ñi ngi ci. Man li ma jaaxal ci coow li mooy ñun woo nañu réunion bureau, dem nañ ci bureau ba, ñu woo ñu, ñu dem toog. Ku ñuy wax sëñ Abo Mbacke ni sëñ Mamor ni moom mooy kàddu sëñ Mamor ak sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh mooy ki fi ñëw tey, sëñ Cheikh Mbella. Sëñ Abo ni moom moo yor kàddoom. Mu ni sëñ Mamor nee na ko ñooñu ne ca pàkkee de ay taalibe Sëriñ Touba la, te sëñ Touba amul xaj amul seen. Ñoom yëkkatiwuñ kenn. Képp koo xam si Yàlla dogal na nga ne sa pàkk yi am ay borne yu wér, jaroo ci mbedd, nan la bàyyi nga dëkk. Képp koo xamante ni sii maanaam mbedd daa jaar sa kër, kooku nan xam ne sëriñ bi xañu ko, mbedd ko xañ, waaye taxul sëñ bi génn ko wala mu boddi ko.
Ku ñuy wax Dan Sekk ni ca tabb ni ma de kun génne man dan ma jox kër. Ñu demaat ba ci biir, ñu ñëwaat xamal nañu Dan Sekk moom génn na ca pàkk yooyu mu doon joxe ñi mbedd jaar seen kër. Sëriñ Abo moomu ñëwaat fi tey jii ni ñu képp koo xamante si am nga bagage yoo xamante si mooy bañ mu yàqu, teel koo génne ak sa njaboot jooy bañ mu gaañu. Ñu nit ñu daal di def suñu mobilisation, toog xaar leen. Bi ñu dikkeet, Yàlla def na ci tawféex, benn violence amu fi, wan leen yar ak i teggin. Ñoom it ñëw nañ commencé ak ñun violence, waaye ñun it dox nañ ko doxee nu taalibe, waxtaan nañ ak ñoom ba seen violence boobu ñoom ñu tegaat ko ci suuf, waaye moom lañ continuer ba noonu lañ demee. Léegi la fi auto gendarmerie jóge, léegi ñu def auto gendarmerie jóge du xool ci, waaye jàpp fi kenn, ndax ñun li ñu waxoon rek, Serigne Touba la ñu gëm, Serigne Touba la ñu yaakaar. Ñu nag Serigne Mamor mi nga xamante ne sii moo fi xalifa Serigne Massamba, ñun de yaaram Mbàkke Balla Aysa ñu ngi jooy guddi, ñu ngi jooy bëccëg. Li ñu dund metti na, tiis na. Est-ce que Mbàkke jot na ci lii? Serigne Mountakha Mbàkke mi nga xamante ne sii mooy xalifa général kullu murit, yilif ñëpp, moom dëkk bi, moom ñu moom sunu lépp. Mbàkke Balla Aysa, ñun de ñoo ngi lay tàllal loxo, ñun ñi di say taalibe, ñu ngi sàkku ci yow ndimbal. Suuf si ñu nekk de ñëwuñu ci par erreur, dañu ko jox ci ab joxin bu sell bu gën. Kenn jaay ñu pàkk yi tamit, àll maanaam mi naan daa jaay bay àll jaayu fi kenn pàkk, amu fi kenn ko xam si jaay na la pàkk. Mbooloo maa ngi nii taxaw, boo ma intrance boo paree da nga jël keneen. Jaayu fi kenn pàkk. Ba àll danoo may pàkk yi, jox ñu pàkk yi ñu dëkk. Wax na ko léegi ci ay waxam, doole juñ ko jaayoon ba jël ay pàkkam, mu xam ne pàkk yi bu ko joxe waatee ñu koy tabax ak móol, ñu jaayaat ko doole, jëlaat pàkk yi ci ay loxoom, mu jëlaat pàkk yi joxe waat ko nit ñi ñëw dëkk. Kenn ku nekk sa pàkk. Ñun Serigne Touba la ñu dund. Dëgg la, ñi ni xeexal nag génnul ak njabootam, waaye ñun ñi tamit génnuñu ak njabootam. Ay na yéwén la génn bal ay sa kulluhum ci yéen. Kaay nañu waxtaan ngeen bàyyi ñu ñu dëkk, ndax ñun lu mën a xew ay taalibe la ñuy doon, te it ay taalibe la ñuy sàkkoo doon. Yàlla buñ doon mukk lu du taalibe. Waaw, ñun daal ñu ngi leen di tàllal sunu loxo, di woo bépp autorité ak képp ko xam si mën nga cee jàpp, jàmm am, ñu bàyyi ñu ci sunu kër yi nag ñu dëkk, ndax sonn nañ fi un mois 2 jours ci tey ñu ne ci kër yi dëkk fi. Xam ne ñooñu wax dëgg Yàlla caaxaanu fi la ni xëyee, fi la ni gontoo, suñ lépp mi ngi fi. Wax dëgg Yàlla nañ ñu dimbali nag te Yàlla rek tax, ñu bàyyi ñu ñu dëkk, ñu bàyyi violence bi ñu dëkkal ci nopp askan wi. Fii violence amu fi, jàmm fi am, jàmm fi am. Ab jeunesse bu yaru, ay yaay boo yu mat ay responsable ñoo fi nekk. Kon nag ñu ngi taxalu foofu suñu kàddu, waaw, di ko def maam kàddu tàllal loxo ñëpp, képp ku ci mën a jàpp nga jàpp ci, rawatina yaaram Cheikh Mountakha Mbacké Albachir. Balay sa, balay sa, njaboot gi sonn nañ de, balay sa.
Ñëw ñun sëñ Touba lañ yaakaar, moo ñu indi fii. Ñun nag ay taalibe lañ, ay jullit lañ, ci jàmm la ñuy dox, ci jàmm la ñuy xëy, saa buñ xëyee ci la ñuy xëy, saa buñ tëddee ci moom la ñuy fanaanoo. Ñu ñëw nag ngir dëkk rek, ngir jëmi Serigne Touba, yor suñu njaboot, amuñu fuñ dëkk. Moo tax xam nga képp koo xam si ne am nga foo dëkk, doo bàyyi sa dëkk waaye ñëw fii. Képp ku amul foo dëkk rek, képp koo leen gis fii rek, na leen wóor ne su amoon fu mu dëkk doo leen ko fi gis. Kon nag ku amul fu mu dëkk ba ñëw di wër fu mu dëkk, képp ku ko tane ci dëkkuwaay, jàpp naa ne da nga yaakaar Serigne Touba, mu yaakaar Serigne Touba, war ngeen a mën a daal waxtaan ba déggoo ci loolu lépp jëm ci Serigne Touba mi nga xam si moom lañ bokk yaakaar. Te ëllëg bu ñu dajee, jàpp naa ne moom la mu doon def ak ñi ñu fi fekk tey, ñun ñu war topp seen ginnaaw. Yaakaaram jooju, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ba lépp dajee ci kanam sëñ bi, parce que moom noonu la ko bëggee, noonu la koy saakoo.
Te sëñ Touba dafa nekkoon koo xam si nii daf ne woon fële, moom moo ko waxoon sëñ Touba, moom ne woon fële maa fa mënal saa bopp, waaye fii su ma leen di booleeg taalibe yi, fii taxoon ma boole leen ak ñoom. Boo dee yaakaarub sëriñ nag ci àdduna muy xëccoog yow suuf ak alal ak jongoma ju rafet, kooku yaakaar naa ne doonut ab sëriñ. Ab sëriñ wërta xëccoog yow alal, wërta xëccoog yow suuf, wërta xëccoog yow leen, ndax da nga koo topp ngir sëñ Tuubaa bàyyi lépp ba nga ñëw ne ko aslamtu nafsi, nga woyofal sa bopp, suufal sa bopp ngir jàkkaarloog moom. Yaakaarutoo lenn, amatoo lenn, mënatoo lenn, moom nga gàcc lépp. Kon boo demee ba mu war laa rembourser ci foo dëkk, di ñëw di xëccoog yow foo dëkk, Kooku waras na koo xoolaat. Te moo ne de ñi ko xëccoog ñun de, kenn ku ci nekk fa nga nekk da nga koo étage ba mu baax. Mën naa ne de liggéey de mën naa am, waaye taalibe yi ñu ngi dajale seen alal di la yot nga di ko ca def. Kon buñ demee ñun ba amuñ fuñ dëkk te luñ am yut leen, war nañ ñoo mën a xajal ci fi ñuy dëkk. Yaakaar naa ne sëñ Muntaxa du ko xëccoo, sëñ Mamoor du ko xëccoo, ndax mate nañ la ñu doon sëñ Tuubaa. Nit boo fekkee dañ laa yaakaar ci njabootu sëñ Tuubaa te nga bokk sëñ Tuubaa, ndax déggoon naa ci menn mag mu ne sëñ Tuubaa daf na mas naa toog ci ëttam ba daan ne nit dana juddoo fi man ne fi man te bokkut ci man. Nit dana mbubboo baatub sëñ Tuubaa sant Mbàkke, sant Mbàkke aw sant dong la. Xam nga lan mooy sant Mbàkke? Sant Mbàkke mooy lan? Mooy bokk ci sëñ Tuubaa. Bokk ci sëñ Tuubaa ga mooy dëggu, jaamu Yàlla, tafsir alxuraan ji nga xam si moom la Yàlla wàcce, yaatal sa xol bii xajale ci ñëpp. Man loolu laa jàpp ne moo di sëriñ. Fu waaye mën a nekk sax ci jaamu Yàlla ak lu baax ak dimbali nit ñi, yéen a ñëpp jàmm, boole sa bopp ci ñëpp, man yaakaar naa ne kooku moo di sëriñ. Ñoom nag waa kër sëñ Masamba lañ nee nañ fekkuma leen fi, xëy na bu ma leen fekkoon xëy na ma xam leen, ndax man ci biir kër sëñ Masamba laa yaroo, xëy na bu ma leen fi fekkoon xam leen. Waaye ragal naa ne de bu fekkee jëfin yu may dégg ak niñ koy defee njuumte la ci ñoom, njuumte la ci ñun it. Ndax fii yaakaar naa ne ñi fi ñëw ñëpp bàyyi seenu njaboot ñëw fi, bu ñu xamoon ne bu ñëwee fii violence dafiy am, baa ñuy xat-xatloo wala ñu leen di boddi seen i liggéey taxaw, ragal naa ne ñu toog seen i kër yi bàyyi lu ñu fa mën a toogeet ba seen kër yi seen cosaani maam ya lu ñu fa mën a dajit daj ko fa ngir sëñ Tuubaa ba bañu mën a am fuñ dëkk. Fii nag jaayuñ kenn, frais de bornage la. Frais de bornage lu la waaye mën a jox, bu ma demoon ba sa àllub maam man bañ lay daggal frais de bornage faaw ma laaj la ko, ndax mooy tax ma mën la koo daggal. Frais de bornage lañ fi laaj. Loolu nag bu amee ñi ci mën a jàpp mooy ñun yaakaaruñ ci kenn, sëñ Tuubaa lañ ci yaakaar. Buñ demee it ba génn amit bañ génn ñu, nañ jàpp ne bàyyiwuñ sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Te yaakaar naa ne sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar dañu bàyyi ci neen, fu ñu mën a nekk danañ fa fekk. Ndaxte adduna moo gën a neex rek la yow man xiyaam la muy lëndëm lëndëm moom lañ fa yaakaar. Bàmmeel a gën a xat, moo gën a métti, moo gën a yàgg, te moom lañ fa yaakaar. Kon adduna bi yaakaar naa ne lu mu métti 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 des na fa yaakaar sëñ Tuubaa. Foo mën a nekk mu ñëw sëñ Tuubaa it, foo toog te woo ko tam nekk dëgg ci yow, nga seelal ci li nga nekk, fu say ronkoñ tuuroo sëñ Tuubaa ñëw. Te yaakaar naa ne tout tànk yëpp seen ronkoñ tuur na ci sëñ Tuubaa. Ñun nag dañoo jeex ci sëñ Tuubaa. Am na ci loo xam si ne yaakaar naa ne di ko wax ci ku sant Mbàkke dana diis loolu, waaye dëgg fu mu jógee nit ñi xam ko. Wax fu mu jógee la ci dëgg nit ñi xam ko. Nit ñi nag banque nañ seen i oom, waaye seen xel yi bankuwut. Nit ñi, doomu aadama yi laa bëgg ñu xam ne banque nañ seen i woom, waaye seen i xel bankut. Buñ la jàppee ngir sëñ Tuubaa, defal na sëñ Tuubaa, ndax boo wàccee fee sëñ Tuubaa ngir ñu ñëw jàmmaarloog nit ñi ci sa jëmmi bopp, ñu teg fee sëñ, ñu téye sëñ Tuubaa ànd ak yow ci sa jëmmi bopp, bu boobaa buñ jaxasoo yow dana metti, ndax mbooloo man kenn te ñett duñ bëri. Ñoom nag buñ leen bàyyee ci liñ nekk, dañ jàpp ne sëñ Tuubaa tax ñu bàyyi leen ci liñ nekk. Nañ wormaal doomu aadama yi fi nekk, xam ne ay jullit lañ, taalibe sëñ Tuubaa lañ, ñu dëggu ci liñ nekk. Nañ leen bàyyi ñu dëkk ngir sëñ Tuubaa.
Ñi ma bokkal fii, samay dëkkandoo yëpp, maa ngi leen di nuyu. Ñun de sëñ bi dañoo nekk si ay jafe-jafe yoo xam ne miti na torop, ndax ñun dañoo amutoon kër, dañoo àbboon dëkk. Ñu ñëw fii bay alamaane may ñu kër, ñu jàpp ne ñun am nañ kër, ñun ak suñu njaboot nekk si di suturlu. Ñu jékki-jékki rek ay mbàkke mbàkke jóge fii ne dañuy jéggi, dañu fiy jëlee. Léegi nag ñu ne ñun dañu fee dajale, xamuñ ban askan lañ bokk, ban xeet lañ bokk. Ay dégg, ñun sëñ Touba rek a ñu ñor, sëñ Touba moo ñu fi indi. Ku nekk am nga dëkk sa dëkku maam. Man maa nga jógee ba Saalum, bàyyi sama mbokk yëpp yëpp, sëñ Touba moo ma ñor ba tax ma ñëw ci dëkkam bii ngir bëgg sëñ Touba rek maak sama borom kër. Ñun ñëpp sëñ Touba lañ bëgg. Ñun nag dañuy ñaan ndimbal, képp koo xam ne nii mën nga noo dimbali, nga dimbali ñu, ndax sonn nañ. Ndax ñoo ngi nii dëkk ba ne am nañu kër, ñun suñuy njaboot, ñu bëgg ñu fee jëlee. Loolu métti na trop. Bu ñu fi jëlee, fan la ñuy jëm ak fan la ñuy war a dëkk? Ñun suñu njaboot amuñu kër, dañoo àbboon ba nekk fi, ñu may ñu, ñu ne dëkk nañ, ñu bëgg koo jël. Ah, bu ñu fi jegee de, bu ñu fi jëlee de dina métti. Fan lañu war a enu ñun? Te Mbàkke Balla Aysa, ñun tàllal nañ leen suñu loxo, képp ku ñu mën a dimbali te Yàlla tax nag ñu dimbali, ndax sonn nañ, sonn nañ. Ñoo ngi ñaan dimbali, képp ku ñu mën a dimbali nag ñu dimbali.